Asalaamaaleykum mbokk yi, amaan nañ mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi tey ji ci àjjuma bi. Fi ñuy tàmbale mooy kat am nañu ay niir yu xaw a yem rek ci bët gànnaar réew mi, diggante Thiès ba côté Ndar ba côté Louga. Foofu paneen say asamaan si am ay niir, mais niir yi làqul jant bi bu baax. Loolu nag teru ba tey tàngaay mi ngi fi, tàngaay mi ngi fi ci digg réew mi, ay température yoo xam ne pareen say mu dem fa 40 degré ak lu tegal, tàngaay wu tar. Boo leen xoolee Ndakaaru ak li ci biir réew mi xaw naa wutal tuuti, surtout ci bëccëg gi. Ñu xool nag niir yooyu ñuy wax nan la tëddee. Niir yi, comme ni ma leen ko waxee noonu na ci côté Mauritanie, comme semaine bi yëpp loolu la ñu am daanaka. Niir yi jóge ci géej gi wala dugg ci réew mi, ay niir yoo xam ne daanaka sëkkul bu baax, mën a làq jant bi, mais ba tey tàngoor mi ngi fi, parce que boo leen xoolee as ngelaw li nga xam day upp jóge Sahara di indi tàngoor mi ngi fi, feeñ na bu baax ci digg réew mi. Donte ne sax ci côté Ndar, Ndakaaru ba côté Ziguinchor, ngelaw bi jógee ci géej gi xaw a féexal tuuti, mooy tax guddi googu mu xaw a féex tuuti. Ba tax na guddi googu ñuy wax sax dem ci fajar, lu ñuy xool ci wàllu température yi gën a tuuti, température yi gën a tuuti ñu ngi koy am fële ca Kolda, mu am 20 degré ak 2. Ndakaaru démb 20 degré 5 la ñu waxoon, tey wàññeeku na tuuti, am na 20 degré 4. 20 degré 5 la ñu am ci gox goxaan yu bari, diggante Mbour, Kaolack ba côté Fatick. Ziguinchor na am 20 degré 4, Sédhiou am 20 degré 3. Bu ñu demee ba ci kaw nag, Ndar na am 20 degré 4. Di gën a fës nag ci tàngoor bi, à part Fatick ak Mbour, na am Linguère tam 20 degré 5, Matam ak Podor. Bu ñu demee ba ci penku bi, Bakel na am 20 degré 4 ci tey ci guddi gi, 20 degré 3 ñu am ko Tambacounda, naka noonu ñu am ko Kédougou. Bu ñu demee ba ci samedi bi nag, samedi ci bëccëg, ñu xool tàngoor bi nu muy demee. Tàngooru bëccëg bi, tàngooru bëccëg mi ngi fi ba tey. Ndakaaru daal mooy am 30 degré. Ndakaaru du tàng bu baax, mais du ñuy dem ci réew mi yooyu dugg gën a dugg ci biir réew mi rek muy gën a tàng. Fu mel ni Thiès na am 30 degré 5, Mbour am 30 degré 7, Ziguinchor am 30 degré 6, naka noonu Sédhiou, Kolda am 30 degré 7. Bu ñu demee ba ci digg réew mi, 30 degré 7, 30 degré 8 la ñu am ci gox goxaan yu bëri, ak asamaan soo xam pareen saay mu am ay niir, pareen saay tam jant bi fenk bu baax. 40 degré commencé nañ ko am fële ca Louga ak Linguère. Boo xamee foo xoolee Louga ak Linguère fan yi yëpp 40 degré ak lu tegal lañu am. Donc côté Ferlo bi ak côté Njàmbur bi, foofu dinay tàng lool, surtout ci suba ci samedi bi. Bu ñu demee ba ci kaw nag, Podor na am 30 degré 9, 40 degré ñu am ko fële ci Matam mooy gën a fës, 30 degré 8 ñu am ko Bakel, 1 degré na wàññeeku tuuti ci la mu amoon Bakel, maanaam Tambacounda na am 30 degré 8, Kédougou am 30 degré 8. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee rek, xibaar yi ñeneen waxoon mooy sedd bi daanaka duggagul ba tey, parce que diggante sedd ak tàngoor lañ nekk. Bëccëg bi nay tàng, fajar gi mu xaw a feex tuuti, mais tàngaay bi na gën a fës ci bëccëg bi, surtout ci côté Louga, Linguère ba côté Matam, foofu na am 40 degré ak lu tegal. Donc mbokk yi, loolu la ñu amoon leen dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.